Askanu
Nuyu di leen jaajëfal yéen ñi suivre chaîne bii di Xalaat TV. Tey nag dañuy wax ci kenn ci jàmbaaru diine l'islam fii ci Sénégal, bàyyi ko fi muy Seyda Mariama Niass. Ñi ko miin dëgg, rawatina ñi mu yar, daan ko woowee Yaay Boy. Lan moo tax Yaay Boy? Ndax bu weesoo ñi mu jur biologiquement, njabootam, dafa am ay junni doomi aadama yoo xamante ni sax tey ay muskalaf lañ, doon ay kilifa ci biir réew mi, ci loxoom lañu jaar. Am na ñoo xam ni bi seen doom dem 4 at wala gën koo néew, dañ leen di jébbal Seyda Mariama Niass, mu def ci ñoom loo xamante nii fépp fu ñu mënti dem ci àdduna bi ñu naw leen. Loolu lépp daan ci ñëw ci ni mu oyofee woon, uufoon njabootu jàmbur, boole kook njabootam, ba tey jii génn àddunaam marqué wul rek kër ga mu bokk muy njabootu El Hadj Ibrahima Niass Baye, mais Sénégal gépp, àdduna gépp àndandoo jooy ko ndax taxawaay gu am solo gi mu amoon ci liggéeyal diine gi ci biir réew mi wala sax bitim réew. Diine bi nga xamante nii yàqkat yi buñ ko bëggee wutal sikk dañ naan joxuñ jigéen gëddëm, alors que ci biir diine bi am nay jigéen ñu mën góor yoo xamante nii ñoo ngi bay seen waar, créer ay structure dafa jàngale, tàggat ay junni doomi aadama ba fépp fu ñu mënti dem ñu laaj leen yéen kan moo leen yar. Seyda Mariama Niass bokkoon ci jëmm yooyu. Tey émancipation de la femme bi ñuy wax wala entrepreneuriat féminin, ñuy dem di wuti yeneen modèle ci yeneen réew yoo xamante ni amaana bokkuñu sax pas-pas ci wàllum ngëm, te moonte Sénégal gii am nañ fay modèlu femme émancipée. Seyda Mariama Niass kese cas d'école la. Daañu ñëw ci naka la tàmbalee jàngale ci biir këram, doon ci jaamu Yàlla, dem ba fondé ay structure bien organisée, état reconnaître ko, këru tàggatu yoo xamante ni bu ñuy lim tey qualité enseignement ci biir réew mi, ab njàngale bu ànd ak yar ak teggin, école Seyda Mariama Niass yi duñu des gannaaw.
Di leen ndokkeel, di leen wax déwénati, yal nañ ko fekkee déwén yu bëree bëri yàlla te mos nag bari mos la bokk.
Seyda Mariama Niass mi ngi gane si àdduna le 24 décembre 1932 ci dëkk bi ñu naan Kossy. Kossy benn village la bu bari lu muy symboliser ci taalibe Baay yi, ndax Kossy la Baay Niass njëkk a defee li nga xam ne mooy tafsir alquran. Foofu ca Kossy itam la faydu Tijaniya feeñee, maanaam bootu xam Yàlla. Donc dëkk boobu la Seyda Mariama Niass gane si àdduna ci contexte bu particulier. Li tax ñu ne contexte bu particulier, ndax bésu 24 décembre 1932 bi ñuy xabaar si Baye ne ko Aïssatou Sarr di waajur bu jigéenu Seyda Mariama Niass mucc na ci jàmm ak salaam, mi ngi fekk Baye Niass di jàng alxuraan, tollu ci suraat 19 bi ñu jagleel Mariam yaayu Insa alayhi salaam. Donc turu Mariama dafa am déjà fu mu bàyyeekoo, du hasard. Ñaareel bi mooy bi ñu xabaaree Baye Niass ne ko yaa Aïssatou Sarr doom bu jigéen la ko suñu borom may, Baye daf ko laajaat ne ko doom bu góor la am wala bu jigéen. Kooku daal di préciser waat ne ko doom bu jigéen la am. Baye Niass tontu ko ne ko en tout cas ci wàllu baatin melokaanu góor la ma joxoon, donte nag jigéen la, jàppale ni lépp lu góor mën dina mën lu ko raw. Lii la Baye tontu woon gannaaw bañ ko xabaaree gane si àdduna Seyda Mariama Niass.
Baye mu ne yéen jigéen ñi wutu doomi góor yi ñaanal leen, tudd muqaddam yi nag te indi doomi jigéen ñi ne leen bu leen kenn dem des, bu kenn dem bàyyi leen, da ngeen rëj rëj rëro ci am ak kowe. Rëj rëj loo gi nag waxeewuma ko nag ay sañse ki feeñal sañse naan bàyyee ma jur, bu bàyyee ma jur bu doyal naa ne Alaaji Abdoulaye ma jur ma def dara.
Bi mu amee 5 at ci la moom Seyda Mariama Niass tàmbalee jàng alxuraan ci wetu baayam di El Hadj Ibrahima Niass, parce que baay moo jëloon décision ni Mariama moom moo koy yaral boppam, moo koy jàngal. Donte ci même année boobu noonu, en 1937, la baay njëkkee dem Màkka, mais ba muy dem daf ko dénk benn taalibeem bu ñu naan Ahmad Ould Rabani, bàyyi ko ci réewu Mauritanie. Kooku moo wëy di ko jàngal moom Mariama Niass ba ni baay di ñibbisee, jëlaat Mariama tegaat ko ci wetam, jàngal ko làkku arab ak lii di science islamique. Ci noonu la Seyda Mariama Niass mokkale alxuraan en 1947. Boobu mi ngi am 15 at. Bàyyi kontaan lool ba mayoon ko benn fas, ab nag bu am doom ak ay takkaay.
Ma jàngal ba ma mokkal ko, ma tare ko ci kanam mbooloo ci minal baqara ila naasi. Guddi gu jot buñ jullee gee la bàyyi di oote lëj na bi ñu ñëw toog, lëj na mooy commission, ñëw toog di ma déglu, ma tari 20 xisib ci guddi ci kanam seede. Guddi gu njëkk gi, guddi ñaareel bi ma tari 20, guddi ñetteel bi ma tari 20, mu jeex fanweer 60 xisib mooy alxuraan, alhamdulilah.
Jamono gi muy mokkal alxuraan, way juróom bu jigéen génn àdduna. Seyda Mariama Niass newoon tub tànk.
Waaye loolu permettre ko aussi mu teel a responsable, ndax gannaaw loolu moo yar rakam yi toppoon ci moom, yu ci mel ni Baba Lamine Niass ba ci Cheikh Mahi Niass bi nekk tey xalif Medina Baye. Moom Seyda Mariama Niass moo leen yar gannaaw bi seen waajur bu jigéen génne àdduna. Gannaaw gi tàmbalee na jàngale alxuraan ca Medina Baye ba ci année 1949 Baye Niass may ko benn muqaddamam buñ naan El Hadj Omar Kane. 3 at lañ ci teg, maanaam en 1952, Seyda Mariama Niass ñëw Dakar ci wetu borom këram boobee. Mais comme que dafa bëggoon lool njàngaleem alxuraan, mu tàmbalee dajale xale yi ci biir këram, ñuy dajaloo ci biir néegam, mu leen di jàngal. Par la suite, koñu avenue Malick Sy bi kër gi nekkoon, koñ bi yépp daal di yëg ni ku tudd Mariama Niass dafay jàngal ay xale. Ku ne tàmbalee indi sa doom, xale yi di fees ci biir néegam, mu yóbbu leen fi gën a yaatu, muy ci ëttu kër gi, di leen fa jàngal. Boroom këram di El Hadj Omar Kane daal di koy aménager benn espace ci biir zawiyaam ngir mu fay dalal xale yi nga xamante nii tàmbale nañ bari. Mu tuddee daara bi Alkarim. Mais li ma ta leeral mooy durant période boobu noonu yépp benn xale daawul fay, ndax Seyda Mariama Niass nee na li ko motivé woon moment bi muy tàmbale jàngale mooy benn xadisu yonent bi mu naan ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan ba noppi di ko jàngale. Moom nee na loolu moo ko motivé woon.
الماعون ويمنعون ويمنعون
Ñuy dem, daara bi di gën a yaatu, ku ne di indi sa doom, moo xam biir Sénégal wala bitim réew. Ba atum 1981 Abdou Diouf amal benn voyage Taïba Niassène. Seyda Mariama Niass demoon fa ànd ak ay taalibeem. Kenn ci xale yam jàngal ñu koy wooyee Ali Harazim tarifa alxuraan bu sell lool. Ci la Abdou Diouf laajee xale bi fan la jàngee, ñu ne ko ci daara Seyda Mariama Niass la génnee. Par la suite Abdou Diouf gis ak Seyda Mariam, laaj ko condition yi xale yi nekkee foofu. Seyda xamal ko situation bi ak surtout jafe-jafe yi ñu am ngir dalal xale yi nga xamante ni seeni waajur bëgg nañ ñu jàngee ci daara ji, ndax dem nañ ba mbir yi ëpp leen loxo, demande bi bari woon lool. Abdou Diouf ne ko boo ñibbisee Dakar ñëwal palais. Léegi bi mu ñibbisee, Seyda Mariam dem ci audience bi, président Abdou Diouf jox ko 35 000 mètres carrés ngir ñu yaatal daara ji. Pose première pierre bi ñu ngi ko def en 1984.
ويمزح أحيانا يولف مرة وما وهب ملكا قط.
Gannaaw loolu Seyda Mariama Niass toogul, ndax il fallait que mu am ay financement ngir tabax salle de classe yi. Puisque Baye Niass lu bari ci ay voyage am da ko doon yóbbaale, rawatina ci dëkku araab yi, ci la Seyda réussir am ay partenariat, tabax ay bâtiment. Par la suite nguuru Sénégal jox ko autorisation. Daara bi léegi nekk benn institution bu formelle, moderne, di proposer enseignement général en franco-arabe. En 1988 président algérien bi nga xam ne mooy Chadli Bendjedid daal di koy subventionné. Ci la jëndee këram gi féetee Mermoz, daal di koy def école. École boobu noonu bokk ci ñuy réaliser les meilleurs résultats ci Sénégal. En 1991 mu ubbi internat ci Sacré-Cœur, ab centre d'enseignement coranique et arabe boo xamante nii mën na dalal ay téeméeri xale.
رد ضيم الدار عن ساحة الذي يزخرف أمداحا ويشدو.
Ci wàllum diplomatie aussi, Seyda Mariama Niass bari na lu mu liggéeyal Sénégal, ndax ku ne xam na ni vers les années 80 relation wu Sénégal ak réew bii di Iran demeel woon noonu. Mais en 1989 moom Seyda Mariama Niass moo organisé woon benn journée séminaire du Coran. À travers ndaje boobu noonu mu fexe ba Sénégal ak réewu Iran amaat ay relations diplomatiques yu mucc ayib. Ci atum 1991 aussi bokkoon na ci ñu yombal implantation benn société bu bàyyi ko réewu Arabie Saoudite buñ naan Al Oeda, di yëngu ci wàllum travaux publics biir Sénégal. Seyda Mariama Niass fexe ba këru liggéeykaay boobu noonu jël lu toll ci 400 ndaw yi Sénégal diggante 1991 jàpp 1996. En 1999 mu joué aussi benn médiation diggante réew Sénégal ak Soudan bi nga xamante nii diggante bi demeewul woon noonu. Kon dundam gépp dafa wone bëgg ak cofeel jëmale ci réewam, ba da daan profité ci relation yi mu daan am ngir réewam mën cee jëriñoo. Loolu jàngale bu rëy la pour ñun ñëpp, ndax liñ ci mën a jàpp mooy nit ki ci bépp domaine booy mënti yëngu war nga ci mën a servir sa réew. Loolu la Seyda Mariama Niass doon def te ku ne war ci inspiré wu.
يرقع ديار حبيب الله.
Njabootam gi mu fi bàyyi aussi mën nañ ni fierté lañ pour Sénégal. Ñu bari gannaaw ba mu génn àdduna ñoo ngi laaj héritage bi mu fi bàyyi naka lañ koy téyee. Ci côté boobu noonu am nañ ci yaakaar, ndax taawam bu góor bu naan Cheikh Tidiane Ben Amar Kane mooy secrétaire général école yi mu fi bàyyi. Kon xel mën naa dal gannaaw ba mu làqoo, ndax mën nañ ni préparé na terrain bi ba lim fi bàyyi bañ a naax saay.
Am na aussi beneen doom boo xamante ni waxuma Sénégal, mais fierté bépp nit ku ñuul la, muy professeur Ousmane Oumar Kane, di professeur titulaire de langue et civilisation du Moyen-Orient ci université d'Harvard aux États-Unis. Bokk na ci ñetti université yi gën a mag ci àdduna bi. Doomu Seyda Mariama Niass bu ñu naan Ousmane Oumar Kane, professeur titulaire la fa, mais aussi mooy premier professeur titulaire ci benn branche bu naan chaire islam et société musulmane contemporaine.
Allah subhanahu wa ta'ala has commanded us in this world to reflect upon Allah's creation, but it is in the hereafter that Allah subhanahu wa ta'ala.
Kon Seyda Mariama Niass, waxuma réussir gi mu réussir mission am ci kaw suuf, mais dafi bàyyi meññanteef goo xamante nii dañu dugg ci histoire, doon fierté continent bi nga xamante nii mooy Afrique.
والمشي فيه تقلع.
Léegi ndax Seyda Mariama Niass àdduna delloo na ko njukkal? En tout cas, en 2007 boole woon nañ ko ci 300 personnalité ci wàllum l'islam yu université de Cambridge invité woon Angleterre ngir ñu waxtaanee taxawaayu l'islam ak jullit yi ci àdduna fi mu toll tey. Ci même année bi, en 2007, jox nañ ko fii ci Sénégal ab raaya guy firndeel ni mooy kenn ci jigéen yi nga xamante ni ñoo gën a farlu ci wàllum éducation. En 2013, président Macky Sall tabal na ko benn raaya muy Ordre national du mérite ci taxawaay gu am solo gu mu am ci réew mi. Kon mën nañ ni réewam ak bitim réew delloo nañ ko njukkal, donte waroon nañ ko sax gën a xam, ndax xëy na ñu bari turam rek lañ doon dégg, mais xamuñu woon exactement mooy kan ak li mu réalisé lépp ci dundam. Di ñaan suñu borom yërëm ko, yal na suuf woyof ci kawam, te am nañ ci rafet njort bu rëy a rëy, ndax koo xamante ni dundam gépp ñoo ko suivre ndoo bi mu nekk tuut tànk ba ni muy màggee ba ni suñu borom defee di gën, dundam gépp daf ko jox Yàlla, dundam gépp daf ko œuvrer ci jàngal ay doomi aadama, xamal leen seen diine. Kon moom mënuñ lu dul am ci moom yaakaar te ñaan Yàlla mooy ñu yeneen Seyda Mariama Niass, ndax Sénégal soxla nañu mel ni moom. Kon taxaw seetlu bi tey loolu woon, ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal, di leen di daje incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.
Waa ñaan Yàlla na ma may naa sama bopp xale yu ndaw yëpp, di leen yar, di leen jàngal alxuraan, di leen yar tarbiyal islam. Loolu laa ne saroon ñaan ko Yàlla, Yàlla may na ma ko, alhamdulilah.
والمسك عرفه فمثل رسول الله لم يحظ مجمع، وأحلم خلق الله أعدل خلقه من الناس.
Askanu Sénégal ak bitim réew, seen site d'information bi di seninfo.net di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllum xibaar ci internet bi, ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor. Moo xam xibaaru politique la, ci wàllu culture bi, cosaan ak aada, xibaaru tàggat yaram, xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi. Seninfo.net mën ngeen a abonné wu ci YouTube bi ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi saa su ne. Seninfo.net, wéttali askan wi moo ko tax a jóg.